Am na libération tey sax, jot naa génn kaso ba dem ci ay mbokkam. Gis nañ ko les images avec un beau sourire, moom Abdou Nguer.
Waaw Abdou, alhamdulilah. Xam nga kaso moom kenn du ko yéene kenn. Te Abdou nag yàggoon na loolu ci kaso bi. Donc bu génnee dafa war a génn, parce que ban koy dugal dañoo jàpp ni dañ koo waroon dugal ci kaso bi, moo tax ñu dugal ko. Donc bu ñu jàppee ni rek dafa war a recouvrer waat liberté am, da koy recouvrer maintenant. Man dama jàpp ni tey Abdou Nguer, keneen ak keneen ku ci dugg ci kaso bi, lu jëm ci wàllum délit d'opinion ak yu ni mel, boo génnee di nga defaraat sa toogaay. Parce que wax neex na loolu toog fii nii, mais xam li ngay wax, xam na nga koy waxee, da koy gën. Parce que kun dugal ci kaso bi, bu leen nit ñi soutenir benn ñaar ab Abdou, ils vont s'en lasser. Say famille ngay lor, say njaboot. Tey temps ya nga naroon perdre pour nekk ak say famille, ta femme, tes enfants, da nga koy perdre. Donte ni xam nga am na ñoo xamante ni kenn ku nekk ak li lay animé. Day am ñu jàpp ni waaye kaso bi moom du dara si ñoom, parce que dañu nekk di jeexaat ak réew mi la ñuy xeexal. Am ñeneen ñu jàpp ni déedéet, waruñuy nekk ci excès wu ñu leen di dugal ci kaso bi. Lu ci mënti am daal, man pour man kenn ku nekk da nga war a jël say responsabilité boo nekkee ci penc mi. Wax ci penc nag dafa jafe, waaye xam li nga wax, xam na nga koy waxee, tu koy woddu da cee am solo. Fii ku nekk mën nga critiquer. On peut ne pas être d'accord ci démarche nguur gi. On peut critiquer le président de la République, le premier ministre, on peut critiquer tout le monde, Abdou. Mais avec la manière, c'est important. C'est important parce que manière bi mooy compter. Nit ki mën ngay critiquer sax, Abdou, nga am noo ko waxee, critique boobu mu jur lu positif, parce que ka ngay waxal dina defaraat toogaayam. Te yow offensé woo ko, waxoo ko lu ëpp, saaga woo ko, xotti way war maam. Waaw, ndax wax lu mu neex it manière baa ko dàq. Donc comme Abdou génn na, ñaanal ko jàmm ak sutura. Waaye su ma amee la ma koy xam, man dama ko koy wax, waaye donte ni xam naa mere na ma, waaye lu ci mënti am rek daal, Abdou, defaraat toogaay da ciy am solo, ndax des fois mbir nga nekk ci, ñu naan la yaa fi ne, yaa moom dëkk bi, diw moom xam nga yow rek la ragal, li nga koy kii, li nga leen di wan, ñu lay jay, seytaan ànd ak ñoom ci jay googu. Bu ko defee ñuy jax-jaxal sa xol, nga jàpp ni yow egg nga kaso, di la ci fekk say njaboot rek di jaaxle jaaxle, te pour man loolu amul sens.
D'accord. Alors soxna Ndak Mbacké, xam ngeen itam président de l'Assemblée nationale jël na ab décision daal di nommer ki nga xam ni rek moo di Cheikh Niass, mu nekk chargé de mission ci Assemblée nationale.
Cheikh Niass sa xarit. Chargé de mission la. Ah waaw, loolu am na solo. Xam nga tey Pastefiens yi ñi ngi gis ni ñoom tamit ñi ngi commencé bu di gën a am ay taxawaay yu am solo. Man profilu Cheikh Niass bi, li ma ci gën a intéressé, Abdou Khadre, moom mooy doomu daara, parce que mouvement Modap la bokk. Mouvement doomu daara yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Pastef, te doomu daara yi, Abdou, ñu ngi def liggéey bu am solo. Man damay à chaque fois dama koy wax, réew mi léegi toll na foo xamante ni la woon dafa woon ni bu njëkkaan fan lañ doon yemale doomu daara yi mooy jàng alquran bi, dem Turquie, dem Arabie Saoudite wala dëkk yu ni mel, dem jàng ji xam-xam, defe ji doctorat, ñëw toog. Mais tey nguurug le président Bassirou Diomaye dafa indiwaat beneen vision. Gis nga Omar Bamba Diop, Modap la bokk, doomu daara. Moo tax looloo ko dugal Assemblée nationale. Aujourd'hui Abdou Serigne Moustapha Amdi Moustapha Mbacké, Amdi Moustapha Mbacké moom mooy jiite Panam Vert, moom te mi fay def liggéey bu am solo, ndax moom li jëm ci wàllum vie religieuse yeeg di koy yeesalaat ak yooyu, te ñoom ñëpp ay doomu daara lañ. Donc ñun loolu suñu fierté la. Moo tax man suñu gisee doomu daara yi ñu leen di yëkkati, loolu mbégte képp koo xamante ni rek ab doomu daara nga. Beneen bi itam, ça va un peu faire bouger les choses, parce que pastefier yàgg nañ wax ni nañu pastefier l'État entre guillemets. Donc c'est des choses yoo xam ne yu ñuy rafetlu la ci ñoom.
Alors daf mel ni conseil des ministres bi, communiqué bi mi ngi jàll actuellement, waaye daf mel ni gis naa Ousmane Sonko, bu fekkente ni du image bu yàgg, dafa mel ni gis naa Ousmane Sonko ci conseil des ministres bi, waaye dafa mel ni bii de gis naa ci Ousmane Sonko ci conseil des ministres bi tey jii, maa ngi koy gis RTS, moo xam naa dinañ ci ñëwaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Alors soxna Ndak Mbacké, sa jàngat ci patriotes yi, li ñuy xaar ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye.
Waaw, mais Abdou, patriotes yi xaaruñu dara si diggante Ousmane Sonko ak Diomaye de. Patriotes yi xaaruñu dara.
Patriotes yi, xam nga ñoom li ñuy xaar mooy juste ba le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bañ a fàtte ni dafa bokk ci Pastef, bañ a fàtte ni moom ak Ousmane ñoom ñoo ñu xamal ni ñu Diomaye yooyu Sonko, Sonko mooy Diomaye. Loolu la. Ñoom xaaruñu ci naan ay nana jubóog nañu nekk benn, parce que xam nga patriotes yi ñoom tam amuñu defar, amuñu. Pastef ni mu bindoo, parti la boo xamante ni militants yi amuñu lu ñuy defar, amuñu lu ñuy yàq. Ñoom Ousmane Sonko la ñuy topp. Yenn rek nga si gis ay paramètres yoo xamante ni day am, mooy bu nu gisee lu leen naqari ci doxalin dañ koy wax, bu nu gisee loo xamante ni jàpp na ni dafay yàq, ñoom dañ koy wax. Da ñoom loolu la ñu xam, dañu am benn liberté d'opinion ou bien benn liberté boo xamante ni d'expression bu am biir parti Pastef, boo xam ne ñoom noonu la leen Sénégalais yàgg xamal. Ñoom seen biir, ku ci mere sa morom da nga koy wax. Ñoom seen biir, ku ci jàpp ni mbir yu doxul da nga koy wax. Ñoom rusee wunu kenn wax la lañu bëgg a wax, sauf Ousmane Sonko mi ñuy àndal. Te Ousmane mi ñuy àndal, li leen Ousmane wan bu leen doyatul dañ ko fiy bàyyi, ndax ñoom ñooy def levée de fonds, seeni xaalis leen cay jël di ci dugal. Ñoom ñooy ñi nga xamante ni lu Ousmane Sonko woote ñu bàyyi seen yitte yëpp demal ko. Pastefiens yi, Abdou Khadre, amuñu kilifa yi politique ku dul Ousmane. Ñoom nee nañ tàmbalee ci Ousmane te yam ci Ousmane. Moo tax ñoom xaaruñu ci Bassirou Diomaye dara lu dul Bassirou xam ni Pastefien la, Pastef la bokk. C'est juste ça, Abdou Khadre.
D'accord, jërëjëf soxna Ndak Mbacké ci jàngat bu am solo bi ca conseil des ministres bi nga xam ni tey ji amoon na. Président Diomaye Diakhar Faye daal dinay rek demander premier ministre Ousmane Sonko mu daal di rek fexe taxawal pôle industriel bi nga xam ni moo nekk ca Matam, ànd ci ak ki nga xam ni rek moo nekk ministre de l'énergie, di ki nga xam ni rek ministre des mines, di Birame Souleye Diop, ngir rek ñu gën a taxawal itam li nga xam ni moo di ab comptoir commerciaux ca boobu lem région. Ndax xam ngeen ni ca côté boobu noonu, xam ngeen ni itam ni foofee daal minière bi, ressource minière yi daal dina fay bëri lool. Muy mel ni daal instruction boobu tey jii le président de la République jox ki nga xam ni rek moo di le premier ministre bi nga xam ni moo campagne woon pôle industriel yi ci élection législative yi, soxna Ndak.
Oui, Abdou Khadre, loolu c'est normal ah. Parce que itam xam nga gouvernement bi dafa am résultat yu leen war. Loo ak sénégalais yi, te foofu la ñu toll yi, c'est normal, ndax ci conseil des ministres lan moo tax muy am àllarba bu jot, mooy ñuy waxtaanee projet yi fi mu toll, fan la ca yem, lan lañ ci war a yokk, luñ ci war a dindi, nan la ñu war a def. Loolu la. Et que avancement yi nga xamante ni moom moo nekk di am, lu am solo la, Abdou. Pôle yi dafa war a taxaw. Bu ko defee, les choses vont un peu changer, parce que l'idée générale nekkul bu nu taxawalee, supposons Kédougou, mun économie bi di dox foofu noonu na mu war a mel, nan ko war a investir, ñu investir ko. Képp ku dëkk Kédougou, ngay doomu Kédougou, da nga fay des, Abdou Khadre. Dootoo sori sa njaboot, dootoo décider jóge Kédougou pour dem Saint-Louis ou Dakar pour chercher du travail wala pour dund fa dund bu gën a baax yow dund bi nga nekk di dund Kédougou. Diourbel kazalika noonu, feneen ak feneen. Et que li am solo, xam nga des fois fii laay toog man la communication de rapprochement dafa am, mais projet de rapprochement itam dafa am solo. Dafa am solo parce que Abdou Khadre, tey munoo jël benn projet nga ni pour Louga la, pour Bambey la, pour Touba la, pour Dakar la, pour Saint-Louis la, alors que les besoins de Louga bokkul ak besoin wu Touba. Besoin yi Touba am du besoin bi Tivaouane di am en termes de projet, en termes de ressources wala en termes de réalisation. Léegi de ce fait, Abdou Khadre, dëkk bu nekk da nga koy natt Kaolack.